Tabax tuddee ko Kawlax. Tabaarakallaahu, jël ci lébu yi, jël ci séeréer si, loolu yëpp daje ci ëttu Serigne Babacar Sy. Waaye li gën a yéeme, Serigne Babacar Sy dëkk na ba dëkk ak ate ku gëmul dara. Waaw, dëkk na ba dëkk ak ate. Boo demee Tiwaawan, amoon na ku fa nekkoon koo xam ni ci ñi gëmul dara la woon, ma nga jóge woon Sierra Leone. Sëriñ Babacar Sy dëkk ak moom ci taax mi. Bu xëyee suba, balaa wàcc day xaar sëñ Babacar Sy génn. Bu sëriñ Babacar Sy génnee, mu daal di koy yëkkatil mbaxanaam ngir orma, ndax ñoom loolu mooy seen nuyoo.
Effectivement.
Waaye bu yëkkatee mbaxanaam, sëñ Babacar Sy moom itam day yëkkati mbaxanaam.
Delloo ko orma.
Delloo ko orma bi.
Waaw.
Dëkk na ak ay chrétien, moom Serigne Babacar Sy. Chrétien ba dem ba tuddee ko doom.
Moom sëñ Babacar.
Moom Serigne Babacar Sy.
Radiyallahu anhu.
Macha Allah.
Ñun ñu xamoon nañ ko ndax daf daan peinture. Ay portugais la woon yu dëkkoon foofa. Mu daan leen liggéeyloo, ñu ko daan peintural. Waaye ci wëllëreem ak moom la ko tuddee doom. Ñëpp xamoon ko muy Pape Tuy. Mu tuddee ko Serigne Babacar Sy. Boo ñëwee ci maam Alxaaji Mansour it noonu. Dëkkoon naag ñu bokk ci tariqal qadiriya, dëkkoon naag ñu bokk ci tariqal muridiya. Tabaarakallaahu, loolu day feeñal ni ñu doon dundee ñoom ak dundal seeni diggante. Waaw, bi ci gën a fës nag mooy digganteem ak Serigne Fallou Mbacke radiyallahu anhu.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Waaw, nga xam ni ñoom ñaar duñu ñaar, kenn lañu woon. Waaw, nangu naa ci Serigne Abdou, mu ni Serigne Cheikh moo ko wax ni ko Serigne Fallou Mbacke moo ko ni dama seet si, mu ni ko xoolal li Yàlla di dogal sama digganteeg Serigne Babacar Sy. Mu ni ko ah, mu ni ko tubaab a ko defar, tubaab. Mu ne ndax damaa ñëw di seet si gouverneur général, nee na ma waxtaan ak moom bay dem, mu ne ma ndax xam nga Serigne Babacar Sy?
Moom Serigne Fallou.
Moom Serigne Fallou. Ma ne ko taxul nu miinante nag. Nee na mu ne ko ëpp naa def. Mu ne ko ndax yéen ñaar yi tariqa yi gën a mag yéen a ko jiite, kon war ngeen di daje, war ngeen di waxtaan. Maa ngi lay ñaan it balaa ngaa dellu Touba na nga jaar ci Serigne Babacar Sy nga seet ko. Serigne Fallou ni Serigne Cheikh ndekete loolooy li gën a yéwén ci li ma def ci sama àdduna. Mu ne ko ndax bi ma ñëwee seeti Serigne Babacar Sy dama koo fekk muy sang piir. Waaw, mu jëflanteeg man jëflante sang piir. Waaw, nee na loolu moo tax daaw ma réeroog moom ci dara. Lu ma yëg ni nee na ci waaw, ma ni waaw. Lu ma yëg ni nee na ci déet, man Fàllu ma ni déet. Ndax waawu Serigne Babacar Sy mooy waawu Yàlla. Waaw, loolu tabaarakallaahu dox na ci diggante bi. Waaye Serigne Babacar Sy, damay wax ni wilaayaam nag moom, du lu ku mu ne xuus ci. Waaw, ndax wilaayam daf lay wér ni ci wali yu mag ya la bokk. Waaw, ndax dama mës a dégg Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, mu ne dafa am ñaari mbir yu koy yéem ci Serigne Babacar Sy. Mu ne bu njëkk bi dafa am ku ñëw ci moom, moom Serigne Babacar Sy, fekk ko Tiwaawan mu toog, mu génne addiya di ko ko jox, Serigne Babacar Sy delloo ko addiya bi. Nee na Serigne Cheikh nee na ma gis naa ni delloo na ko ko, waaye xaw ma lu tax. Nee na waa ji jëlaat na addiya ji def ci poosam. Nee na ñëw ba tolloog Serigne Cheikh ni ko boo ñëwee Dakar talaata bëgg naa gisee ak yow. Serigne Cheikh nee na ma bàyyi sama yitte, nee na ñëw Dakar talaata, ma woo ko mu ñëw dajeeg moom. Nee na mu ni ma gis nga li ma góor gi def démb? Mu ni ma ne ko waaw. Mu ni ma xam naa lu tax mu def ko. Ma ne ko ah, lu tax mu war a def loolu? Nee na waa ji ni ko parce que dama ko tooñ. Mu ni ko noo ko tooñee? Mu ni ko ndax dama ñëw fii Dakar, am ay nit yu ma monté Contre moom Serigne Babacar Sy, ndax dama ñëw ñu ni ma yow waroo topp ci ginnaaw kenn, da ngay ñëw ñu wutal la passeport diplomatique, nga commencé voyage ci réew ñi, ñu naan yow yaay boroom xam-xam bi gën a mag ci Sénégal. Nee na ñu wax ma loolu rek, ma gëm ko. Nee na ma commencé rek, nee na topp leen ci li ñu bëgg. Nee na ba bis ñu jox ma ay lettre, nee na ma yóbbu ko, war koo yóbbu Banjul. Nee na ma dem ba Banjul, ñu jàpp ma. Ndekete lettre yi ay yëfi agent secret moo ci nekk. Nee na bi ñu ko xoolee ni ma: "Ah, yow de, lenn rek moo la mën a génne ci musiba mi nga dugg, te mooy nga tuumaal ci Serigne Babacar Sy."
Nga tuumaal ko ci.
Waaw, nee na ma tuumaal ci Serigne Babacar Sy. Waaye nitu Yàlla nag, al martabatu laa tusaamih.
Wallaay, wallaay, martaba.
Nee na ba ma ko defee rek, nee na man xam naa ni looloo tax bi ma ñëwee di ko jox sama hadiya, mu delloo ma ko, ndax xam na ci baatin ni daf ko tooñ. Waaw, bu ñaareel bi, Serigne Cheikh moo ko nettali. Nee na dafa am ku ñëw ci moom ni ko: "Dama bëgg bu ëllëgee nga ñëw ànd ak man ma seeti Serigne Babacar Sy, ndax dafa am yu ma ko war a wax, te su ma ko waxee ragal naa ni jàmm dana gën a bari ci réew mi, nangam nangam nangam." Mu mel ni li mu wax dafa mel ni kuy chantage Serigne Babacar Sy wala mu koy manipuler. Nee na mu ñëw wax ko Serigne Babacar Sy. Serigne Babacar Sy ni ko: "Ah, dama ragal ni chantage la wala manipulation." Serigne Cheikh nee na ma ne: "Ah, xëy na du manipulation, waaye naa rafet njortu rek." Nee na ma toog ba heure bi ko Serigne Babacar Sy jox pour war ko recevoir jot. Nee na ma di ko xaar, di ko xaar ba waxtu wa passé. Nee na bi waxtu wi passé, nee na ma woote këram, nee na di ko laajte, ñu ne ma moom day génn na àdduna. Ci yoon wi mu doon ñëwee ci Serigne Babacar Sy ca la defee accident ba génn àdduna. Nee na ma ñëw wax ko Serigne Babacar Sy, mu ne ma la ma la waxoon moo dellu si. Moo tax nitu Yàlla piir, bu la Yàlla booleeg moom, bul tricher. Waaw, na nga dëggu sa diggante ak moom, parce que boo dëggoo sa diggante ak moom rek doo gaañu. Waaye boo koy jéem a nax nag wala ngay jéem a wut foo ko jaar rek, ah Musiba dal la.
rek ñu ne kii dina doy.
Moo tax wilaaya Serigne Babacar Sy kenn mënu ko, kenn du ko nattable li ko ci Yàlla defal, tabaarakallaahu. Ah, ba léegi boo gisee xale yi sopp ko di ngéeju dundoo nag moom, te bu ñu dundoo nag moom gën koo sopp.
Wallaay dëgg la, wallaay si Malick.
Waaw, ndax ni mu.